Saloum.
Asalaamaaleykum mbokku Gandiaye, maa ngi
Asalaamaaleykum chers internautes de la chaîne Gandiaye Info, ñu ngi leen di nuyu.
Ci terrain football, ñëw ci terrain basket, comme on parle de.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gandiaye, asalaamaaleykum Sénégal.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki jullit yi, mbokki Gandiaye Info ak képp koo xam ne yaa ngi suivre site bi rek, ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ndokkeelaat beneen yoon ci guddi gi mag gi nga xam ne moom lañ jógee, muy guddi Laylatul Xadr. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñuy jeexal weer wi ak jàmm. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ne ñàkk nañ ko ci ay rëcc rëcc, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Fa tabaarakallaahu, ñëwaat ak yéen rek ci seen émission Yóbbalu Koor, ndax depuis ba mu commencé ba léegi ñu ngi doon wax li aju ci koor. Suñu waxtaan yi passé, ñu demoon ci Laylatul Xadr. Ñuy dëgmal nag feet, feet boo xam ne feet la ci jullit ñi, muy ñaari feet yi nga xam ne moo gën a ëpp solo ci diine lislaam, muy iidu fitri ak iidu adha, kori ak tabaski. Ñu war a waxtaanee nag fa tabaarakallaahu feetu korite, ndax jullit bi amul lenn loo xam ne fa tabaarakallaahu Yàlla tëralal na ko lu dul wax na ko nii laa ko bëggee ak nii laa ko bëggee ak nii laa ko bëggee. Te nag ñu war a waxtaanee sadaqatul fitri wala boog zakatul fitri ak iidu fitri, maanaam asakay muddum koor ak li nga xam ne moo aju ci fa tabaarakallaahu bésu korite bi, te Borom bi subhaanahu wa taala digal ñu ko. Muddum koor nag sunna la boo xam ne sunna bu dëgër, mooy li ñuy wax sunnatul muakkada. Sunna la boo xam ne sunna bu dëgër la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne faratal naa ko nag ci samay xeet, ngir na mu toll ci lislaam ak li muy représenté ci weeru koor. Nee nañ nit ku nekk sa koor ñu ngi ko tayle ci sa muddum koor. Fa tabaarakallaahu, su fekkoon ne tey dossier la boo xam ne dañ ko war a recevoir, Borom bi subhaanahu wa taala bi nga xam ne moom moo santaane ñu defar dossier yi, mu war ko recevoir, tampon bi tax mu mun ko jot, fa tabaarakallaahu mooy muddum koor. Kon nag mu nekk loo xam ne lu am solo la ci jullit bi, mu war ci góorgóorlu, mais war a xamit nan lañ ko war a defee. Su ñu muddum koor nag, fa tabaarakallaahu, dafa am waxtu wuñ ko war a génne, muy tomb bi njëkk. Ban jamono lañ ko war a génne, ak suñ ko génnee ñan lañ ko war a jox, ak ci lan lañ war a génne muddum koor, ak ñan la war pour ñu war ko génne joxe ko. Kon ñeent yi, incha Allah, suñ ko leeralee, fa tabaarakallaahu, nit dina ci mun a am yóbbal pour bés baa du am benn jafe-jafe, fa tabaarakallaahu, pour génne muddum kooram ni mu waree ak ni ko Borom bi subhaanahu wa taala santaane. Ñu ne muddum koor boobu nag, kañ lay war pour ñu war koo génne? Ñaari wax nag da cee am. Ñi njëkk ñi dañoo wax ne muddum koor mu ngi waree suñ ne suba la julli, maanaam su jant bi soowee ñu gis weer wi, ñu ne suba lañuy kori, parce que ñooñu dañoo jàpp ne guddi gi dafa bokk ci bés bi, nee nañ boobu lay war. Am na ñu ne déedéet, mu ngi war su fajar gi fenkee ci bésu kori.
Parce que bés mu ngi tàmbalee ci fajar la tàmbalee. Seen uute nag amul solo, fi muy feeñee rek mooy ci ay mbir yu ndaw yoo xam ne su fekkee ne ganesi na, lu mel ni doom boo xam dafa juddu ci guddig weeru koor, wala ba ku tuub ci guddig weeru koor, wala ku faatu ci guddig weeru koor, ñooñu ndax nañ leen war wala du leen war? Foofu la ute bi nekk. Ñi nga xam dañoo jàpp ne muddum koor mu ngi waree suñ ne suba la julli gi, ñoom dañoo wax ne su fekkee ne nit juddu na ci wala mu tuub ci, su boobaa de muddum koor du ko war. Lu tax? Parce que muddum koor dafa war ba pare mu doog a judd, ndax su jant bi sowee rek nee nañ moom foofu la waree. Kon su fekkee ni dafa judd ci guddi gi wala mu tuub ci guddi gi, dafa fekk mu war ba pare mu doog a judd wala mu doog a tuub, ñooñu dañ leen ko génn. Ñoom ñu ne su fekkee ne dafa am ku ci faatu nag ci guddi weeru koor, su boobaa moom dañ koy génneel muddum kooram. Lu tax? Parce que daf ko war ba pare mu doog a faatu. Ñee ñi wax ne nag muddum koor mu ngi waree ci fajar, fajaru koor yi, foofu la ute bi nekk. Ñoom dañoo wax safaan ba. Ñoom dañ ne ku juddu ci guddig weeru koor wala nga tuub ci, ñoom dañoo wax ne kooku de duñ ko ko génneel parce que waragu ko. Comme mu ngi war fajar gi lay doog a war, fa tabaarakallaahu, te moom juddu na ci guddig weeru koor wala mu tuub ci guddig weeru koor, su boobaa moom duñ ko ko génneel. Ñu ne su fekkee ne danga cee faatu nag, ki nga xam da cee faatu, kooku lañ wax ne ñoom dinañ ko génneel, mu nekk safaan bi. Waaye li am solo rek pour lu mun a tënk sa xel, pour mu bañ a jaxasoo, muddum koor sarax la, ndimbal la boo xam day jógee ci yow dem ci ki nga ko war a jox. Man damay wax ne ku ci am ku juddu, wala su dee am na ku tuub, wala su amee ku faatu, nañ leen génne ñoom ñëpp. Même su la warul, dañ ci am sarax pour mu nekk loo xam ne dina la mun a nga mun a teg sa tànk foo xam ne fu leer la. Ñu ne kon loolu mooy am uute ci kañ la war pour ñu war ko génne. Ñu ne dagan na nag ñu génne ko lu njëkk bésu korite gi, su desee 2 fan wala mu des 3 fan, comme fi ñu toll nii tembe di bésu altine, ñuy xiyaas naan jeudi la ñuy wori, ñii ñenn ñi ne àllarba. Instant yi dagan na ci yow, waragu la, mais dagan na ci yow nga génne sa mudum koor, seet ñoo koy jox nga jox leen ko, te dina leen gën a dimbale pour ñu mun a waajal bés bi. Ñu ne mudum koor boobu nag, fi nga xam ne foofu la yem pour ñu war ko génne, lu dul soo ko génnetee te fekk nga amoon ko, day mujj nekk sarax wala boo nga mujj am ci bàkkaar. Nee nañ lu mu yéex yéex na nga ko génne balaa ngaa dem ci julleekaay bi. Lu mu yéex yéex, génne ko lu njëkk ngay dem ci julleekaay bi. Ñu ne su fekkee ne nag génne woo ko lu njëkk ngay dem ci julleekaay bi, du tax muddum koor faatu ci yow. Kon soo ñibbisee war nga ko génne. Su fekkee ne da ngaa amoon sa sàggante moo tax génne woo ko, su boobaa nag da ngay daal di am bàkkaar. Ñii ne nañ sarax la ngay mujj am. Ñi nekk nga xam ne nag amutoon, mais ba mu ñëwee fa tabaarakallaa, ba ñu jullee ba sottal, lu njëkk jant bi soo, am na lu ko gane si te mu mun ca génne muddum koor, su boobaa nag na génne muddum kooram. Kon dañuy wax muddum koor daal dinañ ko génne fii ba jant bi soo ci bésu kori gi, ci toute la journée, foo ci amee rek da ngay génne muddum koor. Ñu ne nag fa tabaarakallaahu, suñ ko génnee, ñan lañ koy jox? Mu ne dinañ ko jox faqiir, dinañ ko jox miskin. Faqiir mooy ki nga xam ne amut, lim am bëriwut, doyu ko, te rus na sax laaj yi, ndax dafa am ñaari islam yoo alxuraan ko tudd, lissaa'ili wal mahrum. Ki nga xam dafa ñàkk tey laaj, miskin boo xam ne xëy na dafa silmax wala mu handicapé te islam may ko droit pour mu tàllal loxoom, ak ki nga xam ne manqué wul dara mais Yàllaa ko nattoo mu ñàkk te rus a laaj. Ñooñu ñëpp nag war ngeen koy jox. Ki jiit mooy faqiir. Mu ne dañ ko jox it gor. Bay jaam di am, duñ ko jox jaam, gor lañ koy jox, ndax gor lu ko rusloo dafay yomb. Te comme muddum koor dañ ko def ngir dimbale ci fa tabaarakallaahu ñi nga xam dañoo néew doole pour ñu yëg seen bopp ci bésu kori gi.
Mu ne fa tabaarakallaahu dinañ ko jox tamit jullit, jullit lañ koy jox, doo ko jox yéefar. Kon bul ne damaa dend ak benn chrétien si sama wet, mais dafa néew doole, nga yërëm ko tax nga jël sa muddum koor jox ko ko. Fa tabaarakallaahu loolu tamit duñ ko def. Lu tax? Parce que feetu jullit ñi la, du feetu yéefar, du feetu chrétien. Comme dañ leen ko jox pour ñoom ñu mun cee yëg seen bopp ci feet bi, fa tabaarakallaahu kon jullit rek nga ko mun a jox. Kon ñooñu lañ koy jox. Mu ne aayul nag nga jox ko sa jegeñaale yoo xam ne amuñ doole ci wàllu mbokk. Sa mbokk moo xam amul doole, fa tabaarakallaahu nga yëkkati sa muddum koor jox ko ko, loolu aayul. Sa jegeñaale ci wàllu mbokk ñoo xam ne nag seeni dund waru la, mais su fekkee ñoo xam ne seen dund yow la war, ñooñu doo leen jox muddum koor. Tey mu mel ni rek nga am sa benn takkoo amul doole, nga ne naa yëkkati sama muddum koor jox ko, déedéet, mënul nekk, kooku dundam yow la war. Ñu ne daga na nag ci sa soxna, ci jigéen, mu jël muddum kooram jox ko jëkkëram boo xam amul doole, dafa ñàkk. Loolu mun na nekk parce que dundu jëkkëram war ko moom jabar ji. Kon fa tabaarakallaahu noonu la. Mu ne tamit bëgguñ tamit sa muddum koor nga génne ko ci dëkk bi, yóbbu ko ci beneen dëkk, te fi nga dëkk am na ay faqiir yu fi nekk, ngir ñi la ñoo nekk say mbokk wala. Parce que li ñuy bëgg mooy nga jox ko say woy ñàkk yi nga xam ne ñoom nga dëkkal. Lu dul nag ñi nga xam ne ñoo nekk ca dëkk bee ñoo gën a ñàkk, ñoo gën a sonn, ñoo gën a aajowoo. Su fekkee ne nag fa tabaarakallaahu ñi nga nekkal yépp mën nañ seen bopp, ña dëkk ca dëkk bee ñoom ñoo gën a aajowoo, fa tabaarakallaahu su boobaa islam dina la may nag nga jox leen ko, waaye li gën mooy nga jox ko say woy ñàkk yi nga xam ne ñoom nga dëkkal. Kon ñi lañ koy jox muy faqiir, da ngay nekk góor, da nga nekk tamit jullit. Ñu ne it ci lan lañ war a joxe asakay muddum koor, ci lan lañ ko war a joxe? Ñu ne nañ li gën ci fa tabaarakallaahu li ñuy dundee, xeet ba la ñuy dundee, lu ëpp ca la ñuy dundee, ci loolu lañ ko war a joxe. Su dee ceeb la, Sénégal ceeb la ñuy gën di dundee, ñu natt ko ci ceeb wala dugub wala mboq. Am na nag ñu ne mun nañ ko xiyaas ci xaalis, waaye ci ngiru imaam Maalik dañ ko dàq. Li ëpp ci borom xam-xam yi fa tabaarakallaahu dañoo dàq ne muddum koor kenn du ko joxe ci xaalis. Pour mu war da nga koy joxe ci dund. Su ko defee fa tabaarakallaahu noonu lañ koy joxe. Quantité bi nan la war a toll suñ koy joxe? Nee nañ 4 abda lay doon bi muddi nabi sallallahu alayhi wa sallam, 4 mudd. 4 mudd nag suñ ko xaymaa ci wàllu poids, nee nañ mun na nekk kilo libar, mun na nekk kilo libar genn waa libar. Mu ne waaye 2 kilos moom dëppoon nañ ne suñ ko joxe incha allahu rabbi dina mot. Ñu ne kon bopp bu nekk dina génne 2 kilo ca la muy joxe, muy 2 kilos fa tabaarakallaahu mu joxe ko. Loolu mooy quantité bi. Ñan la war? Ñan la war? Gannaaw ba ñu xamee ci lan lañ koy joxe, ñan la war? Ñu ne jullit moo koy joxe, jullit la war. Na nga nekk it gor, kon jaam waru ko. Jaam su joxe wut fa tabaarakallaahu dara du ko ci fekk. Mu ne war na it mukallaf, koo xam dafa majeur te am, ku majeur ba pare te am. Ñu ne xale bi tamit su fekkee ne majeur agut mais am na lu mu génnee muddum koor, am na xaalis, su boobaa moom mun na ko génneel boppam wëlif baayam du ko génneel. Ñu ne ki nga xam dafa am nag te majeur, moom moo koy génneel boppam ak képp koo xam ne dundam moom la war. Yaa ko war a génneel say doom, yaa ko war a génneel say soxna, yaa ko war a génneel say parents yi nga xam dañoo màgget, yaa leen ko war a génneel. Mu ne ba ci sax xale bi nga xam ne mu ngi liggéeyal sa soxna, ñu jox ko ko mu koy liggéeyal, yaa ko war a génneel. Waxuñ nag koo xam mbindaan la, koo xam ne dañ koy fay chaque fin du mois, su boobaa moom moo koy génneel boppam. Waaye xale bi nga xam ne nga jox sa soxna pour mu koy dimbale, sooy génne muddum koor yaa ko koy génneel. Lu dul nag sa soxna dafa am. Su fekkee dafa am, moom muddum kooram sa soxna yow la war, waaye moom xale bi koy jàppale ci ménage am moom moo koy génne. Mu ne kon su ko defee noonu lañ koy génnee. Ki nga xam dafa ñàkk nag, muddum koor waru ko. Ki ñàkk mooy kan? Ki ñàkk mooy ki nga xam ne nee nañ su dundee du dese lu mot 2 kilos ceeb ci saakoom. Pour mu dund day dem taxale pour lu mu togg. Su dundee tey la muy dese Du mot sax 2 kilos ceeb. Ñu ne kooku de kon muddum koor wàcc na ko. Waaye su fekkee ne nag dañ la jëndal saako ceeb, nga ne man damaa ñàkk, waaye su ma joxee muddum koor balaa weer wee dee ma am problème mu ceeb, fa tabaarakallaahu xamoo li xew, da nga ko war a joxe te dénk sa bopp nag borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nit ki moom jarul di économiser, li nga joxe rek loolu nga am. Nee nañ Ndey Aïcha radiyallahu anha moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na rey lu benn gàtt, rey ko yépp, saraxe ko ba mu des benn saam, mu ne ko toggal lii. Di nga Ndey Aïcha sax ko xaw na gis boppam, ne ko gàtt bu toll ni nga joxe ko ba mu des lii. Mu ne ko xamoo ne ñun liñ joxe loolu lañ am, waaye lii lañ ñàkk. Maanaam li mu koy bëgg a xamal mooy lanu lekk loolu ci biir bi rek lay yem, waaye la ñu joxe nag yiw la bu nga xam ne daf ñuy xaar alaxira. Kon ki nga xam ne tamit amul, yore benn saako ceebam, te su ko amee balaa moo amaat mu sonn, bu mu ci calculer loolu yépp, na ko joxe rek te dénk boromam, dénkam boromam Yàlla. Ñu jàll nag ci iidu fitri, mooy ci feet bi, mooy bésu julli gi. Bés la boo xam ne nag bés la bu màgg ci jullit yi, ndax borom bi subhaanahu wa taala ci bésu julli dina wàcc ay yërmande, ay dotti ay leeru yërmandeem ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon digal ñépp nañu génn dem ca pàkk ba fi nga xam ne foofu la ñuy jullee eet. Ba ci jigéen ñi nga xam ne dañuy gis mbaax wala ñu am deret wasin, dañ wax ne nañu dem, même suñu mënut a julli ñu dem pour leer yi nga xam ne ñoo fay wàcc, pour mu mun a wàcc ci seen kaw. Fa tabaarakallaahu, mu nekk nag loo xam ne lu am solo la ci jullit ñëpp. Ñu ne bëgg nañ nag ci bésu eet bi, balaa ngaa julli ji, nga sangu, sangu farata. Sunna lay doon, mais ni ñuy sangoo farata loolu lañ koy sangoo. Nga calculer nag sooy jàpp, nga yéene ci farata, ndax jàpp bi moom farata la, fa tabaarakallaahu. Mu ne bëgg nañ nga sangu ci, nga taarlu ci ay yére yu bees, ndem mën nga ko. Soo amee yére yu bees, nga xotti ay yére yu bees. Soo ko amul nag, wàcc na la, waaye su fekkee ne daal am nga ko, loolu lañu bëgg. Mu ne bëgg nañ tamit nga xenc lu neex ci sooy julli ji. Bëgg nañ tamit sooy génn dem ci julleekaay bi, ngay def ay takbiraat: allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Loolu lañ ci soxla. Su dee góor la, mun nga ko wax bu baax ba sa nopp di ko dégg mbala ñu la dend ak yow. Su dee jigéen la nag, moom na koy yellu ci suuf, parce que baatu jigéen xawra la, bëgguñ mu jóg kaw. Mu ne loolu nag dañ koy jàppee ba ni nga eggee ca place ba, loolu ngay wax ba imam ni muy ñëwee. Ñu ne su fekkee ne nag yow fa nga jógee dafa sori, ba nga fay jógee boobu jant bi génnagul, soo génnee sa kër mun nga ñàkk a def say takbiraat, mun nga di dox di ñëw ba saa bu jant bi génnee nga commencé nag def say takbiraat: allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mu ne noonu lañ koy defee. Mu ne bëgg nañ tamit balaa ñoo dem ca julleekaay ba ñu dog. Ci feetu kori nga am loo ñam, lekk tàndarma wala nga naan ndox, wala ni koy ndaw nday defee, xam naa ñu ngay préparé laax yeeg yooyu, nga am loo ñam doo ko dem. Mu ne waaye su fekkee ne nag tabaski la, li ñu bëgg moom mooy nga dem ba wàññeeku, nga daal di dog. Soo mënee dogee ci resu xar bi moom moo gën. Waaye su fekkee kori la moom, bëgg nañ ko dog balaa ngaa dem, ndax jour korité dañoo xaraamal ku ci woor. Bëgg nañ ko dog, wone ne tey daal du bésu koor, bésu mbëgte la. Mu ne bëgg nañ tamit ci pàkk ba soo demee, amul naafila, julli ga amul noddu, amul liqaam. Li ñu bëgg rek mooy takbiraat: allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Lu dul nag dañ koy defee ci jumaa, comme ni ñu koy defee ñun waa Gandiaye ak yenn yenn dëkk yi. Su fekkee si jumaa dañuy defee julli eid bi moom, soo ñëwee force nga def sa tahiyatul masjid, mooy ñaari rakaxa yoo am da nga koy nuyoo jàkk ja, waaye bu ci tegaat yeneen naafila. Bëgguñ ci naafila, li ñu ci bëgg moom mooy loolu. Mu ne julli googu nag sunna la boo xam ne bu dëgër la, mu nekk xàq ci képp koo xam ne jumaa war na la. Ña jumaa waroon xam nañ leen. D'abord da ngay nekk jullit, da ngay nekk gor, day fekk nga majeur, kon gis nga xale bokkut, day fekk tamit fa tabaarakallaahu tukki woo ci dëkk bi nga dëkk, wala boog da ngaa tukki si waaye fas nga yéene am ñeent fan ci dëkk ba, su boobaa jumaa war na la. Mu ne ñii nag nga xam ne ñoom la jumaa war, ñii la xàq nekk ci ñoom, xàq boo xam ne xàq la ñu dem ca julleekaay ba fekkee ji ko. Kon nag Buñ ko defee comme ni koy yenn jeunes yi defee, tëdd di nelaw, ne julli gi daal garaawul, bañ a julli ji, déedéet. Diine is jullit du oyofal fa tabaarakallaahu événement yam, na ko jox xàqam ci lépp loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala bëgg na ko, mu jox ko xàqam, ndax loolu xéewal la ci moom su ko xamee ak su ko xamul yëpp. Mu ne ñooñu la fa tabaarak nekk xàq ci ñoom. Mu ne waaye su fekkee ñeneen ñi la nag, dañ ko sopp ci ñoom, lu mel ni jaam, lu mel ni ku tukki woon nekk ci yoon, sopp nañ ko ci moom, ak xale boo xam majeur, ak jigéen ñi ñëpp sopp nañ ci ñoom ñu fekkee ko. Ñooñu dañ ko sopp ci ñoom, mais ñee nag xàq la ci ñoom ñu dem fekkee ji ko. Mu ne nag su ko defee nag ñu ñëw nag ci wàllu fi ñuy tëjee suñu waxtaan, mooy ci julli bi nag. Mu nekk ñaari rakka yoo xam ne nag laaj na tamit ñu xam ko nuñ koy defee, parce que tamit loolu am solo la. Julli gi ñaari rakka la, comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp. Rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kabbar lay doon, rakka ñaareel bi juróomi kabbar lay doon, ci kabbaru jógaale bi bokkul. Kabbar bi imam di jógee pour ñëw ci ñaareelu rakka bi, soo ko ci boolee juróom benn kabbar lay doon. Ñu ne kabbar yooyu nag, imam su fekkee ne dafa kabbar fàtte koo def, nañ ko sàbbal won ko ne kabbaroo, mu wàññeeku kabbaraat ko. Su fekkee matalul tamit, nañ ko sabbal won ko ne kat li nga matul, mu mottali. Lu tax? Parce que ñu ne kabbar yooyu, li kulli waxidin min at-takbirat sunnatun muakkada. Bépp kabbar ci biir julli gi, ni julli gi nekkee sunna muakkada, kabbar yooyu nan la nekkee sunna muakkada, amuñ droit bàyyi ko. Ñu ne lu dul nag imam dafa jaxas jàpp ay bëtu omam te fàtte woon kabbar ya. Su boobaa ñii nee nañu jarul muy wàññeeku si waat, na continuer, waaye na sujjóot xabla salaam ci bàyyi bi nga xam ne bàyyi na ko kàbbar yi. Am na ñu ne axa kañ, su ko neexee sax mun na wàññeeku kàbbaraat, waaye su kàbbaraatee ñooñu dañ ne sopp nañ mu baamuwaat lenn ci njàng ma, dool di fa tabaarakallaahu mottali julleem. Mais su fekkee dafa wàññeeku moom, dafa yokk ci julli gi, dina def sujjóot ba'da salaam. Léegi nag ci ki nga xam dafa ñëw tardé, fekk imam commencé na julli, nee nañ su ñëwee rek moom fekk na imam mu ngi def ay kabar, xamul imam ñaata kabar la kabar, moom na kabar commencé compter. Masalan su fekkee ne dafa ñëw ne kabar, imam def ñett kabar commencé jàng, kon na xam ne ñett kabar la ànd ak imam, na mottali ànd ak la imam di jàng yépp, moom na mottali ay kabaram yi des. Ni ki noonu tamit su ñëwee fekk imam kabar na ay kabaram ba mu jeex, commencé jàng, su ñëwee it na kabar juróom-ñaari kabar. Lu dul nag dafa fekk imam jàpp ay bëti omam, nga xam ne imam su siggee raka ba day fasu, day ñàkk raka boobu. Su boobaa moom ñëw rek def yéeneem ànd ak kabar xarmal ga, bàyyi kabar yi des, daal di fekk ji imam fa mu ruko ngir bañ a ñàkk raka bu foofu lañ mayee loolu. Ñu ne nag su fekkee dafa ñëw ci ñaareelu raka bi la ñëw, fa tabaarakallaahu fekk fa imam, su boobaa it day ànd ak imam. Su imam sëlmalee, su jógee pour fay rakka bi njëkk bi, suy jóg na jógaale ak kabbar ngir fay kabbaru imam, kabbaru jógaale bi imam defoon si ñaari rakka ba. Waaye ñaata la war a kabbar? Juróom-ñaari kabbar, ndax rakka bu njëkk ba juróom-ñaari kabbar la, te julli ni nga ko faatee rek noonu nga koy fayee. Kon su boobaa da ngay def juróom-ñaari kabbar. Ñu nekk nga xam dafa ñëw fekk imam sëlmal na, ndax dafay toog déglu xutba bi wala day julli? Ñu ne aha kañ, mun na julli julli boppam, fa tabaarakallaa, doog a toog déglu xutba imam. Kon su ko defee loolu lañ indi woon ci wàllu njàngale, ci li nga xam ne loolu lañ recommandé ni ñu ko war a defee ci wàllu fiqh, fa tabaarakallaahu, mu nekk lu am solo. Ñu profité ci rek tëjee suñu wax ci ñu xam ne feet la bu am solo, du feetu caaxaan, parce que nag nit doo nekk di liggéey weer wi yépp ba ñu fay la sa solde, nga sàggan ba mu wadd, wala nga dem maye ko ci àll bi bañ ko jëriñoo. Lan moo koy jëriñoo? Waaye nag nanga ci jaamu Yàlla, moytu cee mooy Yàlla. Fu mu nekk soo su gisee télévision yi, am na ñoo xam ne ñu ngi waajal ngonal yi, union spéciale Korité, waajal ngonal yeeg yu ngeen xamut, yoo xam ne ajoon nañ ko ci seen, fa tabaarakallaahu, ci Seen plateau yépp, ngir xam nañ ne bokkul ci diine, fa tabaarakallaahu, ñu bàyyi ko xel. Yow mi dëkk ci dëkk bi nga moytu yenn soirée yeeg yooyu, fa tabaarakallaahu, bañ a yàq sa koor, ndax koor dafa métti, bàyyi lekk, bàyyi naan ba benn bés nga yàq ko, loolu lu jar a bàyyi xel la. Fa tabaarakallaahu, jullit moom, borom bi subhaanahu wa taala moo ko conditionné, conditionné wul boppam. Li muy bëgg force muy xool ndax li Yàlla bëgg la wala déet. Nun nga yaree sa bopp ndànk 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 ba dañ ci lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Ñu ngi jégalu, xëy na émission bi incha Allah tey lay jeex. Loolu la ñu waxoon durant weeru koor bi, chaque lundi incha Allah ñu ñëw si seen émission Yóbbalu Koor. Ñu ngi yemale foofu kàddu gi, di jégalu ñëpp nag li ci lëndëm si ñàkk a fas, suñu ñàkk a fasaala, suñu ñàkk xam-xam. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.